Laa yëg nag, waaye am naa ci woon yëg-yëg daal, ndax ci bëccëg bi nga xamee ne ay 11 heures jot na laa fi génnee, am mbalit mu ma yoroon sax, ma dem di ko tuuri. Mais bi may dem di ko tuuri, aw ma confiance ci bàyyi ci heure boobu sax barab bi noonu dem dikkaat. Dama ne naa ko tëj dem ba ñëw, parce que mën naa dem sama ginnaaw rek ñu def fi dara. Ma loolu laa wax sama digganteeg Yàlla, ma tëj bunt bi ay 11 heures, génn dem. Ma ñëwaat ay 1 heure, 2 heures moins, ma wàññeeku ñëw. Bi ma dikkee, tombeek julli jot, ma jàpp pour julli. Damay jàpp pour julli, damay jàpp pour julli ba pare rek, ma gis ñaar ñoo xam dañoo fel bunt bi dugg si. Bi ñu felee bunt bi dugg, fekk jàpp naa ba war a julli. Man ci sama xel, man mënatumaa julli, man ñii am na lu leen tax a jóg, ndax nag kenn ki dama koo xàmmee. Ma ne ñii am na lu leen tax a jóg, ñii siyaare rek taxu leen a jóg. Loolu laa wax ci sama xel, ma bàyyi julli ga. Ñoom sax bu fekkoon ni nit lañ, duñ fi def dara tey, parce que ñoom war nañoo xam ne kii mi ngi ñuy bàyyi xel. Ma bàyyi leen xel.
Souleymane mi nekk ci barab bi, macha Allah. Gis nga biñ ma wooyee, liggéey bi nag la fekk ñu def ko ci bopp bàmmeel bi. Waaw, Souley mi ngi dindi liggéey bi nga xam ni li yéeme na lool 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 lool. Waaw, yéeme na lool lool. Ñu def ko ci benn butéelu ndox yu ndaw yi, ci lañ ko def, def ci nen. Waaw, mi ngi noonu, nen baa ngi noonu. Waaw, dem xaatim ko, génneel nen bi, waaw, def ko ci bopp bàmmeel bi. Allahu akbar, allahu akbar. Nen bi moo nekk noonu.
Jëlaale kii sax, ndax kii fii la dëkk rek buy sonn.
Waaw.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bint Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, Yàlla defal leen tawféex, Yàlla defal leen jàmm ak mucc ak tawféex, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Tey nag ñu ngi fii ci armeeru Baqiya bu Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine, fii ci Thiès. Xam naa 18h45 moo jot tey di mardi le 12 mai 2026. Man nag dama voyagé woon, waaye jëmm ji toog di sëñ Souleymane moo ma woo kat, am benn mbir moo xam ni da ko fee gis comme nam daan fi gisee mbir yi, mu jaaxal ko lool. Moo tax nag mu woo ma, ma daal di bàyyi sama yitte yëpp, nekk woon ma Thiès, ma jubal ci direct fii si barab yi. Sëñ Souleymane, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi la koy delloo, maam Yaqin, ñu ngi lay doole delloo siyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla gën laa jàppale ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla tamit lépp lu ñu fi def rek mu doon njëriñ daal, ndax looloo waral sunu jotaay. Di sant soxna Saybata Aydara bu baax a baax ci liggéey bi mu ñu jox, di sant mboolem jullit tamit bu ñuy jàppale tamit ci liggéey bi. Di sant Yàlla bu baax rek, maam Yaqin, jërëjëf.
Waaw, macha Allah. Bi ñu woowee nag, xam naa ñu ngi woon côté Mboro, nekkoon fa si ay liggéey yu nekkoon foofu, waaye da ñu woo presque ay 16 heures yooyu. Waa lii nga yor nii di ab nen bu nu lëmës ak wëñ bu weex, Ñu dem gis ko liggéey bi boo xam ne si bopp bàmmeel lañ ko def. Ana noo def ba gis ko?
Waaw, maam Yàqin, ni ma def daal ba gis ko mooy te lii moom daa mel ni lu ma yëg sax ni dina dafa mel ni lu ma yëg daal. Xaw ma woon lan laa yëg nag, waaye am naa ci woon yëg-yëg daal. Ndax ci bëccëg bi nga xamee ne ay 11 heures jot na laa fi génnee, am mbalit mu ma yoroon sax, ma dem di ko tuuri. Mais bi may dem di ko tuuri, aw ma confiance ci bàyyi ci heure boobu sax barab bi noonu dem dikkaat. Dama ne naa ko tëj dem ba ñëw, parce que mën naa dem sama ginnaaw rek ñu def fi dara. Ma loolu laa wax sama diggante ak Yàlla, ma tëj bunt bi ay 11 heures, génn dem. Ma ñëwaat ay 1 heure, 2 heures moins, ma wàññeeku ñëw. Bi ma dikkee tombeek julli jot, ma jàpp pour julli. Damay jàpp pour julli, damay jàpp pour julli ba pare rek ma gis ñaar ñoo xam ne dañoo fel bunt bi dugg si. Bi ñu felee bunt bi dugg, fekk jàpp naa ba war a julli. Man ci sama xel, man mënatumaa julli, man ñii am na lu leen tax a jóg. Ndax nag kenn ki dama koo xàmmee. Ma ne ñii am na lu leen tax a jóg. Ñii siyaare rek taxu leen a jóg. Loolu laa wax ci sama xel, ma bàyyi julli ga. Ñoom sax bu fekkoon ni nit lañ, duñ fi def dara tey. Parce que ñoom war nañoo xam ne kii mi ngi ñuy bàyyi xel. Ma bàyyi leen xel, leen bàyyi xel. Ginnaaw bi ma leen bàyyi xel bañ dem nag, man nag su ma leen bëggoon jàpp seen loxo, damay jàpp ci seen loxo. Waaye su ma jàppee seen loxo, damay bañ coow. Parce que barab yu mel nii coow baaxu fi. Ak ku jàppante baaxu fi. Man duma ko ragal, waaye nag barab bi laay wormaal ci coow. Ku ma woo ci coow it, dama Yàlla na ma Yàlla dimbali ba duma la ci wuyu, ndax barab bi laajul coow. Dégg nga wax bi? Lii la laaj. Li mu laaj nag mooy buntu yi nga ni nga mel ni Yàllaa ñu boole. Alors dañ koy jaaree ci jaamu Yàlla. Jaaree ko ci naqari nañu. Ñi wane ko, wane sunu naqar ci lii. Loolu lañ ci jublu. Keneen koo xam ne tamit yaa ngi waroon jëm ci lii, nga xam ne yow ci li ngay jëm dara baaxu ci rek. Te ñoom ñi ko def tam, buñ ko gisee tey tey, xam ni liñ defoon dindi nañ ko ba mu set. Dégg nga? Kon looloo tax nag alors ma bàyyi leen ñi def, ma xaman ndax soupçonné naa leen bi ñuy def, bàyyi naa xel ni bi ñu demee ba def li ñuy def bay dem rek. Bi ñuy dem rek laa jug man daa dem fi ñu demoon. Alors bi ma demee fi ñu demoon, fi ñu nekkoon toog fa, ma dem fa, ci laa dem fa ñu jonkonoon ñoom daan fa ñu jonkonoon naan dañuy ñaan. Man fa laa dem. Ba ma demee nag, ma fekk fa nen bii ñi dugal ko fii ci butéel bi. Dañ cee Waaw, nen bii.
Nen bii nii.
Butéel bii dañ koo dagg. Genre butéelu kii ndox yi. Dañ koo dagg, dugal ci nen bi. Dañ cee defaale woon sax ndox. Dafa tooy xepp ba léegi nii mu ngi tooy. Dégg nga wax, ñu defaale ci ndox noonu, dugal ci nen bii. Laxas ci wañu wëtteen bii nga xam ne nii ak fas la. Ñu laxas ko ci ba mu daj. Yaa ngi dégg, dugal ko foofu. Ma dindi ko. Ñoom dañ koo def, dindi ko, dañ koo def wan ma ginnaaw, matul sax une minute, ma dem dindi ko man.
Tey si mardi bi nii.
Tey ci heure 2 heures bi juddi. Heure julli bi. Heure julli bi lañ dikk. Ma bàyyi man sama julli ga ma doon def yëpp. Topp lii. Ñu dem seen ginnaaw, dañoo suul dem, ma sulli ko, ma sulli ko teg. Ci laa xamee comme que man mënumaa def lenn lii, waaye lii moom mën naa ko. Ndax nag kenn ku nekk am nga droit ci li ngay liggéey, nga leeral ko ba mu leer.
Waaye ndax ñi ko doon def xàmme nga leen te xam leen?
Xàmme naa ci kenn. Kenn xàmme naa ko ci. Mais xam nga àddina, sunu borom dafa bëgg sutura. Nit ki tamit da ngay suturaal sa bopp. Waaw, moo xàmme naa ci kenn te kooku tamit xam na ma. Waaye sutura moom, bu ma mun ma gisoon nii, dañ ni yee ñun liñ defoon sa waay dindi na ko.
Waaw.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ni fii barabu bu tedd la, nga xam ni borom barab bi Al Mahdi Abdou Cheikh Abdoulaye Al Yaqin, maanaam da ko rëdd 1918, te képp ku fi ñëw def lu bon, jàppal ne sunu borom dina la weer bëccëgu ndara kàmm. Ndax nen bii ñu jël daal di koy lëmës tey si boppu bàmmeel lañ ko jëlee, ñun ñoo dem sulli ko daal di koy génn. Daf ma woo, dama ne ko bala ngay def dara xaaral ma ñëw ba teg si sama bët, ñëpp tegandoo si sa bët, seen bët. Kon nag lu ñaaw lool takk ko def dalay leen ku la jege la fii si dëkku, génnul tund bi, génnul gox bi.
Déedéet, génnu fi. Génnu fi kay. Man nag moom, man moom Man du ma nit ku soxlaa weer kenn. Man du ma nit yooyu. Ndax lu Yàlla bëggul moom bëgg ko rek, Yàlla bëggul weer.
Waaw, mais xam nga nit ku ñëw di am intention jël bopp bàmmeel, nga xam ne kooku génn na àdduna, mu génn àdduna, nga jël nen, jël lëmës, jël lii lëmës ko ba pare, yow kooku nga doon pexe ba nga doon am pour yàq doomu aadama bopp bàmmeel, buñ fa defee liggéey, kooku moom rey nit la si jublu woon.
Waaw.
Rey nit.
Na mel ni.
Waaw.
Lii moom rey nit na mel ni ki tëdd foofu rek.
Waaw.
Liggéey yi ñuy ñëw di ko suul ci bopp bàmmeel yi, façon yi ngay gis nii. Te genre liggéey bi am na ñoo xam ne buñ ko gisee dañ xam ne ay liggéey yu bon la, du liggéey yu baax.
Yàq doomu aadama la, yàq doomu aadama.
Ay fas, gis nga lu demee ci ay fas. Mooy wëtteen googu ñuy jàpp ni raw ko nii ba mu mel nii.
Waaw.
Ak fas yi, nen yi ñi dem di ko suul ci bopp bàmmeel yi. Dañ liggéey bi dafay ànd ak ki borom tëraay bi. Borom tëraay bi ni mu ne nemm nii tëdd comme ci misaal mënulul boppam dara. Ki ñu def nii noonu ngay def.
Bari na ñoo xam ñi ngi ci kër yi feebar feebar yoo xam ne kenn mënu, hôpital mënu si ñoom dara.
Waaw.
Fekk liggéey bon yi nañ leen def.
Beneen bi mooy tamit parce que moom moomu mi ngi ànd ak ndaw, moom mag la mais mi ngi ànd ak ndaw. Waaw, ndaw li mu àndal moom mi ngi koy wan lu bon. Waaw, mi ngi jàngal na ndaw la, ndaw loolu bu ma déggee na xam ni moom ki mu àndaloon bay dem di suul nen yi si bàmmeel yi ak yi mu def ni, ndaw loolu na xam ne mag moom mu àndal du Waaw, du nit ku ñuy kii, du royuwaay.
nit ku baax. Du royuwaay.
Du royuwaay. Xale boobu na xam ne kii du royuwaay. Ndax loolu mu ko wan noonu, xale bi day am fit, te pourtant xale bu am avenir la àndal. Xale boo xam ne toll na ni man. Dégg nga wax bi. Kon xale boobu war nga koo dimbale wan ko leneen, waaye nga ànd ak moom yow mag def loolu si kanamam mu di ko gis, bu ëllëgee xale bi mën naa am fit di ko def, du xam li muy def, acte bi muy def, te acte bi ngeen def nii ñaaw na, ñaaw na lool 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 lool, lu ëpp na. Waaw, dara jaru ko ci àddina, dara jaru ko. Non, tooñ dëggantaan la. Waaw, nañu bàyyi lii ñuy def nii.
Waaw, mais dama lay wax, yow mi def liggéey bu bon bi tey si mardi bi tombeek le 12 mai 2026 fii si Thiès, armeeru Baqiya bu Cheikh Abdoulaye Al Yaqin fii si Thiès. Jàppal ni liggéey boobu dindi nañ ko léegi. Tisbaar nga ko defoon, tàkkusaan, ginnaaw tàkkusaan 18h30 jàpp 18h15 dindi nañ ko, dégg nga? Waaw, yow dindi nañ ko, dégg nga? Waaw, boo ko gisee rek nga xam ne yow mi def liggéey bi dindi nañ ko, mi ngi nii.
bu ko gisee
Après bu ñu paree dinañ toj nen bi, xam ne yow ka nga doon defal lu ñaaw kooku moo la ëpp bopp. Te képp koo xam da nga am intention def nit lu ñaaw, jàppal ni wallahi azim bu la nit ki ëppee bopp kooku day wëlbatikuwaat si sa kaw. Te wallahi azim barke Maam Cheikh Fall bi ma xëyee laa génne soow saraxe ko. Waaye yu mel nii géntoon naa ko démb si guddi, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yow gis nga doomu aadama, Yàlla bindul doomu aadama rek pour yow lu la neex rek nga def ko ko. Dafa am ñoo xam ne nii billaay mënoo leen a nax. Waaw, duñ ko nangu, Yàlla du nangu ngay def seen kaw lu leen neex. Ki nga fekk fee, ay doomam nuñ ko fonk nañ ko lool. Dégg nga wax bi, waajur wi dañ doom yi fonk nañ ko trop. Dégg nga wax bi, ba nga ñëw fekk ko moom mu doon ko sell, nga ñëw jël ay liggéey di ko samp ci, di ko gas ci boppam, di ko fa suul. Beneen mooy ka nga xam ne tamit yow yaa ngi koy liggéey. Yow tam yow mi nga xam yaay liggéey loolu, yow àddina doo nga tax ngay def li ngay def.
Yow mi nga xalaatoo dara si sa àdduna, nga fekk bàmmeel boo xam ni doomu aadama mi ngi tëdd, nga leer na ni kii génn na àdduna, yow amoo looy xalaat lu nga war ko xalaat ñaanal ko, wala nga dugg si armeel xam ne ñi fi tëdd ñëpp ay doomu aadama lañ, yow xalaatoo dara, nga dem jël sab liggéey, jël ab nen def ko si benn butéel, daal di siy def ndox, lëmas ko ak wëñu yii de nga xam ne wëñ yi moom si la ñuy nootee doomu aadama, si la ñuy fasee doomu aadama yi, maanaam ñu bëgg a liggéey yëpp, nga jël ko suul ko si bàmmeel. Yow xalaatoo ni bis dina ñëw di nga faatu, yow xalaatoo ni bis dina ñëw di nga tële, yow xalaatoo ni bis dina ñëw nga taxaw sa tra yomal xiyaam barsaak, képp koo xam ni defoon na lu ñaaw ñu daal lay àtte ak sa jëf. Yow xalaatoo ni kii ngay def lu ñaaw, wallahi azim, bis dina ñëw loo ko defoon si lu ñaaw, bis dina ñëw nga daal si teg sa bët. Léegi nag loolu boo ko xalaatul nag, yow defal lu la neex, te yow da lay leer ni yow kii nga def tey ëpp la, ëppoo ko bopp, ëppoo ko bopp nag. Boo ko ëppoon bopp tey doo ñëw si mardi bi le 12 mai 2026 2 heures tisbaar nga def fa liggéey ba dem. Te ginnaaw tàkkusaan moom mu wooma nu ñëw sulli ko. Kon liggéey bi nga defoon si bopp kii bi fii si Thiès, si armeeri Baqiya bu si Ablaye Yakhine, nga dëkk si koñ bi ak foo mënti dëkk, jàppal ni liggéey boobu dindi nañ ko léegi, lañ ko dindi te àdduna bépp dinañ si jot. Bàyyi leen lu ñaaw yi ngeen di def si armeer yi, bàyyi leen yu bon yi ngeen di jël, ndax bari na seen Souleymane si fi may waxee, maanaam da ngay gis koo xam ne day feebar nekk si kër, doo xam hôpital bu nekk nga yóbbu ko, Te doo xam lan moo ko dal exactement. Fekk na liggéey bu bon bi ñu def si armeer yi, loolu mën na ko dal. Bari na nit koo xam ne dafa nekkoon si liggéey, jékki-jékki daal di feebar, nekk si yor ay sagaram, tàqali koog sagaram. Wallahi azim, ay liggéey yu bon yi ñuy def si armeer yi. Bari na ñoo xam ne ñi ngi sëy, yor seen kër, am seen borom kër, di leen toppatoo, di def lu war si ñoom ñëpp, ñu jékki-jékki tàkkale leen, xabtal leen. Bari na ñoo xam ne ñi ngi ànd te Yàlla rek tax, war a teg seen mariage ëllëg, wala ñu ànd te Yàlla rek tax, nit ñëw dëddali leen si ñaari bàmmeel. Te loolu nga xam ne dootuñu àndati, day mel ni xajam muus, day mel ni dootuñu déggati, dootuñu àndati. Léegi yow miy def noonu, doo xalaat ni yow fi nga koy defee sax war nga rus. Yow fi nga koy defee, bis dina ñëw ñu ne fi indi. Fi ngay defee yow, si ngay suul sa bàmmeel, fi nga bàmmeel bi ngay suul, bis dina ñëw dinañ la tëral. Te li ma gën a yéem mooy bàmmeel bu ndaw bi nga xam xale, ab xale lañ fa denc. Xam naa kooku yàggul biñ ko fi indee.
Déedéet, yàggul. Mat bu matee 3 mois ci yooyu lay mat, lay tollool. Maa ngi fàttaliku biñ fi dikkee di ko fi denc si. Mbokk yi ñu ngi dëkk fii, Guy Sombel lañ dëkkee. Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Seen barabu waajur lañ ñëw def fa ci liggéey bi.
Seen waajur bi nga xam ne moom lañ dendale woon xale bi. Foofu lañ ñëw nag, diggante boobu nag daal di fay def kii bi ba liggéey bi. Waaw, wala ñëw def fa liggéey bi. Waaw, noonu lañ def.
Te ñooñu yow xam nga leen bu baax.
Am naa leen nii. Ndax ñoo bokk dëkk fii. Man fii laa dëkk, ñoom Guy Sombel lañ dëkk fii. Kon ñoom su fekkoon ni ñoom tey dafa am nu mu demee woon, ma téye leen. Moo tax xam nga yu bari, moo tax ma wax la ko léegi, ma ne la dafa am yoo xam ne man dama koy bañ. Moo tax dama fi yor ay nit ñi dem seen yoon. Ndax ma la téyee dañ la duma. Booy man du ma ci sonn, bu ma la téyee ba booy yëg li nga def rek, booy nañ la duma. Xam naa loolu, xam naa ne booy nañ la duma. Am na ci booy yoo xam ne moom dinañ la duma, parce que tappale yooyu nga bëgg a def ci seen waajur fii, dañ lay duma. Dégg nga wax bi? Waaw, léegi nag yooyu yëpp dama koy invité, alors que daal ñi buñ ma déggee, ñi arrêté seen yii ñuy def daal. Waaw, nañu arrêté yii ñuy def.
Mais man de yow, man de xëy na da ngaa bëri sutura, mais yooyu man su ma ko soupçonné, fa ma la fekk laa lay filmer flagrant délit.
Waaw.
Wala ni la fang si tal si àdduna bi, ñëpp xam ne yow da ngay liggéey doomu aadama si bàmmeel.
Lu ne mën na faa am. Mën naa laa téye, doo buuse, ndax ëpp loo ma doole, ëpp loo ma dara. Mën naa laa téye, doo dem fenn, duma la ba takk la, téye la. Loolu yëpp mën naa ko. Waaye li ma la wax rek, gis nga maam yàqin, am na nit fu muy toll, barki Serigne Touba Mbacke, day daw seytaane. Nit am na fu muy toll day daw seytaane, ndax day gis seytaane. Ndax fi mu nekk nii ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu, ndax pexe yi ñuy def nii yëpp, seytaane bëggul mu arrêté. Seytaane bëggu ko, parce que mbiri seytaane la. Seytaane daf koo bëgg, ndax yii seytaane moo koy nangu.
Xoolal nen bi.
Waaw, yii seytaane moo koy nangu.
Xoolal nen bi.
Ndax yii ngay def nii, yii Yàlla du ko nangu. Waaye seytaane moo koy nangu. Seytaane moo koy nangu nag, daa di lay nax ci nangu, mel ni ku ko nangul, ba li ngay am yow, sabab boobu ngay am, mu ngay def noonu, mu def ko. Mu def ko, ndax ay xam-xam la yoo xam ne lépp sunu borom moo ko sàkk. Waaye nag dafa tere nit ñi bu leen laal lii, laal leen lii, bu leen def nii. Léegi ñi ko gëmul nag, ñoom ñi gëmul Yàlla ñooy def lii, ñi nga xam ne dañoo ànd ak seytaane. Ko defee nag seytaane nangu la ko, nga lor nit ka. Dégg nga wax bi? Ñun ñi nga xam ne nag ñun dañoo ragal seytaane, dañuy maytu seytaane. Seytaane bu jaaree nii, ñun dañuy jaar nele, ndax seytaane moom Yàllaa ko wax ni daw leen, moytu leen ko, seen noon la. Kon yéen ñi ñëw fi def ni, ñun suñu noon ngeen, seytaane ngeen. Ñun dañ leen di maytu à 100%. Man dama leen di maytu ndax seytaane ngeen.
Waaye yow, man yow bi nga leen gisee tey si tisbaar bi, yow njort bi nga njëkk a am, xam nga ni ñii yow rafetoo njort si ñoom.
Waaw.
Waaw.
Nee naa la, balaa maa xam ni dinaa fi jëlee lii, dinaa fi génne ñi lu mel nii dina fi am, balaa ma koo xam, laa xabtalu ci ay booru 10 heures laa commencé am ab xabtal. Yaa ngi dégg? Xalaatuma woon ni mbalit mi fi newoon dinaa ko jël, ma sippi ko mbalit mi. Ni ma mel noonu, mbalit ma laa ko sippi. Rooñ mbalit mi, yóbbu ko, tuuri ko. Yaa ngi dégg? Ñaan Yàlla tamit, bon, fi ma jaar ba yóbbu mbalit mi, ndax ci mën naa ci sax dee, ndax na may demee ak xabtal la. Tëj bunt yi ci heure boo xam ne ni daaw ma ko tëj pour ndax wóolu ma sama ginnaaw. Loolu te yooyu yëpp du ma ko woon def. Bi ma retourné, ma ñëw ubbi dugg ci laa dugg rek, fekk waxtu julli jot, ma dem nag di jàpp pour julli. Bi ma jàppoo ba pare, ñu ñokket jug pour tam taxawal pour julli, laa gis ñaar ñi dugg. Ma ni ëpp ñii day moom du ma julli, bàyyi leen. Ñii moom bu ma jullee bàyyi leen rek, ñu def fi njaaxum. Barke Sëñ Tuubaa, noonu laa ko waxee. Ma ba julli ga di leen topp.
Bu ñu doon borom xel sax dinañ ne kii mu ngi ñuy bàyyi xel. Ma topp leen ba xam, ma bàyyi leen xel ba xam, ba gis fi ñu toog, ma bàyyi leen. Dañoo génn dem rek, ma dem fi ñu toogoon, dindi liñ def boog, waaw.
Mais noo xamee ni si bopp bàmmeel bi lañ defee yëf yi?
Seen tànk yi. Ah, damay topp tànk yi, damay topp tànk yi. Waaw, fii boo dëggee sa tànk dañ sa tànk day kii. Toujours bu may dem ci ba buntu bi nga duggee day sa dàll, xam nga day marqué foofu. Léegi nag dàll ba foofu laay jëlee repère bi, topp ko. Su ma ko toppee nag, topp ko, même bu ma xamul fan nga toogoon, dàll bi bu ma xasee gis dàll bi ni mu mel, moom laay topp.
Waaw waaw.
Foo jaar ma jaar
da ngay gis bu ñu xam nit foo gas ba pare, boo koy suulaat sax da ngay gis jaxase.
Boo demee tamit fu mu ko fuñ ko fi ñu gas noonu, da nga koy gis. Da ngay gis ni fii laal nañ ko. Bu ko ma waaw, ma gas. Looloo tax nag avant may kii noonu nag, ci laa la bi ma demee ba xam ne fii dara def nañu lii rek, ci laa xam ne nag man lii rek laa am, weer ko. Bu ko fee ñi koy def ñi retiré wu.
Li nga ma woo.
Waaw. Lu ko defee ñi nga xam ne dañ koy def ñu retiré wu. Ñeneen ñi nga xam tamit dañ ñuy dégg tamit, ñi bokk di wattoondoo ñun ñëpp, xam ne rek dafa am ñoo xam ne moom amuñu xel, ñoom ci lii la ñuy def, yàq rek la ñuy def daal, waaw.
Waaw, kon ñu ngi noonu fii si armeeru Baqiya bu Cheikh Abdoulaye Yakhine nekk fii si Thiès. Liggéey bu bon bi lañ fi jëlee tey, si bopp bàmmeel lañ ko jëlee, muy nen ak xaatim bi. Te boo xoolee 18 heures 45 ak fas. Waaw, ak fas.
Dafa garaaw.
Waaw, fas.
Fas. Fas moom, liggéeyu fas yi lii moom. Xam nga man bambara laa. Wuteen wii ñii kii nii dañuy raw nii ba mu nekk buum ni, liggéeyam dafa garaaw. Liggéey ci daa garaaw. Ay fas, ay wàllu fas dafa garaaw, day jàpp. Ku ko man bu ko defee day jàpp. Waaw, wàllu fas moom, ku ma dégg xam fas moom, fas dafa garaaw. Fas ku ko man bu ko defee day jàpp.
Dëgg la.
Dafa garaaw.
Dëgg la. Day mel ni kon liggéey bi su comme mi ngi nii nen ndax nin naan li ni fàng kenn du ko jeex. Lii nag dama bëggoon ñu toj ko. Ndax xam ni ki ñëwoon tey si mardi bi le 12 mai 2026, muy tey jii si tisbaar, liggéey bi nga suuloon si bopp bàmmeel bi tey dindi nañ ko. Léegi nii si 18 heures 45 dinañ toj liggéey bi, xam ne yow ka nga doon ko def moo la ëpp bopp. Waaye nag jàppal ne yow mi koy def xam nan la, waaye bis boo demee ba defaat lu mel noonu dinañ la weer. Ndax Souleymane man moom xaw ma ko mooy comme yaa ko gis, waaye da lay xamal ni la ñu ngi alerté ku mu mënti doon. Ñun amul luñ ciy ragal, ndax dañ naan barab yi, wallahi azim, sunu jaayante lañ koy def, sunu jaayante lañ koy def, ndax xam ne lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla neen la, te ragaluñu kenn, kenn ragaluñu kenn, Yàlla rek la ñu ragal. Kon képp koo xam ne yaa ngi def lu ñaaw si bàmmeel yi ak fu mu mënti nekk si àdduna bi, télé bi li ko tax a jug mooy signaler la, ndax nit ñi ñi ngi sànku si jamono, te lu bon yi ñii di def lu bon yi ñoo leen di sànk. Nit ñaa ngi feebar si anam yoo xam ne kenn xamul lu leen dal.
Xam nga maam yàq wax naa la ko léegi, maa la xale bu góor boobu mu àndul. Xam nga xale yu góor yi ñoom dinañ bëri di lu ñuy yor ay portable ak yooyu. Xale bu góor bi mën naa yor portable ba yem ci. Yaa ngi dégg, te bu ko seetaanee moom xam na ma, xam naa ko. Yaa ngi dégg? Dina xam ne moom laay waxal. Moom bu mu toppatee mag ñooñu di def yooyu. Mag moomu li mu ko wan noonu, loolu baaxul, bu mu ko topp mukk. Mag moomu moo waroon retourner bu yàgg, war favoriser xale bu toll noonu. Ndax xale bu góor la boo xam da toll, xëy na doom lay nekk ci man, waaye toll na taxawaay ni man. Kon na bu yemee ci lii ñu defoon nii, na maytu yii. Yii baaxul.
Li baaxul, li baaxul, li baaxul. Day mel ni kon li metti na te nekk na loo xam ne yéeme na trop. Bi ñu ñëwee gis nañ ko, wax dëgg Yàlla, bi ma sawaay wooyee, bi ma gisee si bopp bàmmeel bi nañ ko dindee te teg ngeen ci bët. Yakhine TV nag day topp affaire bi ba mu leer nañ, ndax looloo ko tax a jóg. Ah, kon nag Sëñ Souleymane, man nag liggéey baa ngi noonu, dama bëgg ñu toj ko.
Waaw.
Ñëpp xam ni lu bon li kii defoon, waa kii defoon, nañ ko jël nga toj ko, maanaam da nga koy teg fee toj ko, ma jël ko en gros plan, nit ñi xam ne liggéey bi nga yow ku baax ki asafla ku bon ki laa lay wax. Yow ku xaw mag la de, paa la wala?
Ah, mag ak ndaw la.
Mag ak ndaw la. Yéen ñi ñëwoon tey si armeeru Cheikh Abdoulaye Yakhine fii si Thiès, mooy armeeru Baqiya, tey si mardi bi le 12 mai 2026 si 2 heures, doon suul benn liggéey si bàmmeel bi fii, bopp bàmmeel bi dindi nañ ko, dégg nga, ci tàkk di ginnaaw tàkkusaan bi fii lañ ko fas yéenee yàqaat liggéey bi. Ka nga doon ko def moo la ëpp bopp.
Foofu lan lañu ko léegi dañoo bëgg lii ku ko gis ni nga rek yow mi dugaloon lii bi liggéey bi ba mi ngi nii dañ koo dindi. Waaw, dindi nañ ko léegi man ak Souleymane Sine Souleymane. Léegi nag dañ koy toj ci kanamu ñëpp ñu xam ne liggéey bu bon boo leen def. Xaaral ma jël ko gros plan ndax Yakhine TV lépp lay topp. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك.
Bi tamit xam nga toj bi tamit xamuñu ndax buum yi ñuy def nii xamoo ba xam parce que toj ndax lu xam naa ni daal am nañu yaakaar ni tamit toj na. Ndax xam nga tamit fa nga xam ne ni bu fekkoon ni ñoom faneen la fu muy nangoo du ñu ñëw fii. Ñoom fi ñu yaakaar ne foofu la liggéey bi di nangoo foofu lañ ñëw. Léegi nag ñun dindi nañ ko. Kon ñun yaakaar nañu gu wér ni incha allahu rabbi liggéey bi day toj. Waaw, yàlla na toj. Yàlla na ko Yàlla toj ba du jàpp kenn. Voilà.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, liggéey baa ngi nii, toj nañ ko. Fekk nañ si lii ñu fi fekk mooy nen yi. Loolu dindi nañ ko, wëñ bi tamit mi ngi noonu, lépp lañ dindi lépp. Waaw, liggéey bi yëpp toj nañ ko. Yow mi ko indi woon tey jii si mardi bi le 12, waaw, mai 2026, te toj nañ liggéey bi, dégg nga. Waaw, lu bon kenn du ko def si armeel yi ñoo xam ni faat nañ ba pare.
Nag Yàlla musal ñu ci yéen. Waaw, du ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci yéen. Ndax seytaane moom képp koo xam ne moom yaa ngi kar li muy def. Moom sawaay mi ngi ci yow, mi ngi lay pexeel. Ndax moom seytaane noonu la mel. Kon ñun ñu ngi langaamu ci buumu Yàlla bi di ñaan Yàlla mu musal ñu ci seytaane, musal ci mboolem jullit, ndax lii yëfi seytaane la.
العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا يا رب العالمين. إلهنا قومنا إذا اعوججنا، وأعنا إذا استقمنا، وكن لنا ولا تكن علينا، وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين، وتوفنا مسلمين تائبين، واجعلنا عند السؤال ثابتين، واجعلنا ممن يأخذ الكتاب باليمين، واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين، ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم، وثبت أقدامنا على الصراط المستقيم، وأدخلنا برحمتك وكرمك في جنات النعيم، ونجنا بعفوك وحلمك من العذاب الأليم يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، وكريم تحب الكرم فتجاوز عنا. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته،